Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
24e édition drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 72 heures culture, aada ak cosaan, ci bésu le 10, 11 ak le 12 mai ca Mbour, stade Caroline Faye mooy dalal ndaanaan yi nga xamante ne ni ñu gën a ràññeeku ci lutte sans frappe fii ci Sénégal. 14 régions yi ne ci réew mi dinañu indi xale yi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs ci wàllu mbapat, daal di leen di boole ci seen biir ñu jongante. Comme ni ñu ko defee woon daaw, mbokk yi, innovation bi dafay ñëwaat, muy la petite catégorie, dinañ leen ci gis ñu jongante ci seen biir. Kon mbokk yi, jàpp leen ni 3 fan yooyu ñuy def ci région bu Mbour, les meilleurs lutteurs du Sénégal en lutte traditionnelle dinañu fa tase mbëkkante ci seen biir. Waaye nag CNG de lutte du ci wéet benn yoon, daf ci ànd ak sponsor leader muy Eric Favre Sport Game, groupe bi nga xamante ne ni ñoo mujjee ñëw ci làmb waaye yokku làmb ba ñëpp yëg ko. Bu leen ko fàtte de mbokk yi, bi mooy 24e édition du drapeau du chef de l'État.
Ma ne lu dalaa jaay combat bi, maa ngi lay bëggee.
Jaayu ma ko de. Combat bi sama combat la.
Nu mu nekk sa combat, combat bi kay ci compte dégg ko
Soo ko laajee moom dina la wax combat bi sama combat la, kenn jaayu ma.
Mais lu xew ba ñu jël combat bi yóbbu ko le 30 juin, Ada Fass ak Gouye Gui?
Non, dañu bëgg journée bi gën a mag rek, comme dañu jógee ci journée bu mag. Gars yi nee nañ dootuñu amati, ñu bëgg def.
Ah, même jour la, ma foog dañuy jël Gris Bordeaux ñoom jox leen le 7.
Non, même jour la. Gris Bordeaux mooy bëre grand combat moom Ama Baldé.
Waaw.
Ada Fass ak Gouye Gui ñooy bëre spécial.
Loolu xajul arène nationale.
Am na yeneen sax yu ci war a ñëwaat.
Non, bàyyi loolu xajul arène nationale, loolu bàyyi loolu, bàyyi loolu yàq la.
Non, du yàq lamb, du yàq Lamine, lamb dafa war a neex. Yow keroog li nga dund keroog.
Waaw.
Loolu dañu war a nga dund chaque jour.
Vraiment.
Lamb amul yàq, dafa war a gën a neex rek.
Journée boobu
loolu mooy lamb quoi.
Mais journée keroog bi ñu génnee dimanche 5 mai. Bàyyi ban bilan nga ci tiré?
Waaw, man bilan bi li may wax chaque jour, man première réussite du événement, man jàpp ma stade bu fees, jàpp ma combat bu yegg, mooy nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm.
Effectivement.
Man fi nit ñi di xoolee ak fi may xoolee ba sori, parce que chaque jour rek yaa ngi jël stade bi fees na, neex na, nit ñi kii nañ, mais na nit ñi ñëw ci jàmm, dellu si jàmm. Man loolu mooy sama réussite. Leneen lu ciy topp leneen rek bénéfice lay doon, muy feesaay bi wala xaalis bi wala bëri bu neex bi, loolu yëpp ay bénéfice la quoi. Mais première réussite bi daal mooy dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ñaari mbër yi am nga satisfaction ci ñoom, Eumeu Sène ak Sa Thiès?
Waaw, mooy li ma yàgg di wax rek, xam nga mbër moom bu amee staff, am encadrement, dara jommu ko ak ndigal. Te ñoom ñaar yëpp ay mbër ñuy séntu ci ñoom la ci loolu, surtout Eumeu Sène mu nekk kilifa, mën a respecter engagement, mën a respecter journée. Sa Thiès xale la, même chose moom tamit, di ko ñaanal rek su amaatee combat Yàlla defal ko xéewal. Eumeu Sène tamit Yàlla na ko ndam ni ji. Loolu lañ ci bëggoon, réussir na, neex na, bëri nañ ci jàmm, Eumeu Sène daan na, la vie continue quoi.
Budget journée bi ñaata la woon keroog?
Waaw, lamb nag man mënu ma ko budgétiser, parce que li ma ci def yu bari yoo xam ne boole ma ko ci woon day bari, parce que concert bi 2 jours lañ ko préparé. Face à face bi préparé wuñ ko woon. Kon loolu doo ko mën a budgétiser, da ngay teg di def rek ba keroog muy yegg rek. Su paree daal nga xam ne def nga ci temps, mën nga ko sax bañ a xam, parce que lamb moom man mënu ma ko budgétiser quoi.
Mais gagné nga ci lu mat 100 millions journée bi. Journée bi 100 millions gagné nga ko ci.
5 millions?
100, 100.
Non, 100 millions.
Ah.
Xanaa ko ñëpp dëgg lamb la yéen. Lamb dañu mën a gagné loolu.
Ah, mais Mais journée bi dafa fees bàyyi. Dégg naa da ngeen di jaay ba jaay suuf si.
Lamb nag bu feesee ci nga gën a am problème.
Lu tax? Expliqué ñu.
Voilà, ça c'est ça, mooy àdduna bi yëpp dañuy xaar ni fees na, war nga am xaalis. Sa lamb fees, jàpp na ñuy dugg ñu bari duñ dagg biir, parce que li ngay jàpp la keneen di jàpp, dañuy bàyyi porte mu xaw a noyé. Lii lamb ji gën a fees laa gën a ragal man. Lamb ji yema maay sax moo ma tane lamb ji fees. Feesaay du ci xaalis de. Waaw, xaalis amu ci de, bu gars yi jàpp loolu quoi.
Ok, Eumeu Sène gis nañ deux derniers combats mi yaa ko tëgg. Ndax pare nga pour joxaat ko avance?
Man pare naa pour mbër yëpp. Man mbër mu raisonnable rek, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, nekkuma ci dynamique xëccoo wala man rek maa war a dëgg diw war a maa def war a def nangam. Man newuma ci boobu gàmm. Boo raisonnable rek ñu mën a liggéey, ndax liggéey bi dafa laaj lu bari te dafa laaj ay moyens. Moyens yi nag soo ko ci defee, su ki paree da nga ko war a delloo ay moyens am. Pour nga mën ko def nag, da ngay xool ko raisonnable, mais bul xool bëgg nga def nangam rek ba force dugg ci, après ay problème moo la ci fekk. Te vraiment problème baaxul ci liggéey quoi.
Sa Thiès aussi yaakaar naa ne.
Sa Thiès moom même chose, moom après dinañ ko xool adversaire ku mën a bëreel bu raisonnable tamit mu duggaat ci.
Pour yow adversaire Sa Thiès actuellement kan la? Bombardier?
Non, lamb moom Bombardier su bàyyiwul baax na, mook Franc neex na, wala mu xaar ba affaire bi wëlbati ko waatee mu bëri ñu fi nekk. Lamb léegi kenn mënul bañ kenn.
Gis nañ aussi ngay joxe ay ñaari avance, pourquoi pas Sa Thiès Gris Bordeaux?
Waaw, combat bu neex la. Sa Thiès Franc neex na, Sa Thiès Gris Bordeaux neex na. Ay combat yu logique la. Waaw, combat yu logique la. Nañ ko may mu noppalu rek, après bi wëlbati ko waat ñu xool.
Kon ay combats spéciaux nga def le 30 juin.
Waaw, parce que déjà ndigal war na ci bëre ak Armée.
Waaw.
Am nañu ba bul laal ak gàkku 2.
Waaw ah.
Ñu tudd ordinateur ak mbul dañ ciy ñëwaat.
Doy na sëkk.
Ak Ada Fass bi am na ñeneen ñu war a Papa Bari Bari.
Doy na Le 30 wala le
Le 30 Papa Bari Bari jox naa ko avance.
Waaw.
Peut-être suba avant combat bi dina taxaw. Ak beneen mbër bu mu tudd turam, kooku tamit combat bi dina taxaw suba incha allah.
Ah.
Bu ko defee nag ñu commencé liggéey bi quoi.
Le 21 juillet tamit dégg naa da nga ko bëgg a pousse ah.
Non, boobu kenn du ko pousse.
Ah non, dama dégg.
Non, 21.
Ah.
Kenn du pousse.
Ah, damaa gis benn audio kat buy daw ci TikTok wala loolu foo ay caaxaan la ñu ne.
Loolu kay il faut que dem laaj ko Balla Gaye, est-ce que Balla Gaye la.
Ñu ne Balla dafa bëgg ñu pousse combat bi.
Kenn du ko pousse, le 21 c'est confirmé rek, réalisé nañ ko ba pare. Dem bëri ji rek ak lu mën a xew.
Signature bi keroog noo gisee?
Signature bi, non, signature bi moom.
Est-ce que xam nga ni signature bi dafa nëbb defetu Sa Thiès bi?
Kenn waxu ci sax, loolu ma jaaxal.
Xam nga loolu.
Kenn waxu ci, kenn kenn. Balla Gaye rek mooy Balla Gaye, Tapha Tine ñëw doolee ko ci nag. Tapha Tine léegi moom mbër yëpp suul na leen moom. Waaw, Tapha Tine moom c'est Tapha Tine moom.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf la.
Doom ndey daara njulli. Daara njulli. Borom yow. Doom ndey bàyyi ngi nii bàyyi. Petit.
Borom le 7.
Borom.
Le 7 juin.
7 juin.
Juillet.
Ah, mooy tëgg 7 juillet rek.
Waaw, moom lañ ko jox.
Ah.
Petit.
Waaye yow yaay tëgg la.
Premier juin.
Premier juin. Juin juillet.
Ay mbokk lañu. Ay xarit lañu. Mais xamal ne daal dem na lu mën a xew, ñun lamb rek la ñuy def. Parce que lamb day am concert, day am ambiance, da war a am lépp cosaan. Parce que boo xoolee journée bi passé nga xam ne lamb si amateur ñoo kontaan, Sénégal ñoo kontaan. Fi mu toll sax boo demoon boo président mooy dama kontaan ci sport Sénégal. Parce que lii mooy sport. Li xew nii mooy sport. Lamine, képp ku ko deful bu nga ko def. Muy man, muy Fouta, muy kenn ak keneen. Parce que bés boo xam ne bés boo xam dëgg fa ak yéen tamit liggéey bi ngeen ci liggéey. Te bés bi ñëwaat gëm naa ne mooy gën a garaaw bés bi. Man dama ne bàyyi bés bi ñëw li ñu ci bëgg a bootal.
Le 30.
Nee naa xëy ci stade bi de. Nee naa billaay walaay wax naa ko léegi ci kanam Père Babou, nee naa la bëgg boot xëy ci stade bi. Parce que plus de sept mbër yu mag yoo xam ne mu ngi koy wax te bokk rek Ada Fass Gouye Gui, Gris Bordeaux Ama Baldé ak sept mbër yu mag, loolu dafa xëcc ci stade.
Mais Fass dañuy mer ay sax ma ne le 30 Fass dañuy mer. Fass Médina.
Est-ce que xam nga ne loolu boo mu sax Wally Seck moo ko naan jouer concert wala Youssou Ndour.
Looloo yoon sax.
Non, Siri na ñëwaat.
Non, doon ko ci yokk si day dem fële, day dem Zénith.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Bii Wally ko joué wala Pape Diouf.
Wala Pape Diouf.
Wala Youssou Ndour incha allah. Te lu garaaw la, innovation bu war a am force. Loolu Lamine dina garaaw de.
24e édition drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 72 heures culture, aada ak cosaan, ci bésu le 10, 11 ak le 12 mai ca Mbour, stade Caroline Faye mooy dalal ndaanaan yi nga xamante ne ni ñu gën a ràññeeku ci lutte sans frappe fii ci Sénégal. 14 régions yi ne ci réew mi dinañu indi xale yi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs ci wàllu mbapat, daal di leen di boole ci seen biir ñu jongante. Comme ni ñu ko defee woon daaw, mbokk yi, innovation bi dafay ñëwaat muy la petite catégorie, dinañ leen ci gis ñu jongante ci seen biir. Kon mbokk yi, jàpp leen ne 3 fan yooyu ñuy def ci région bu Mbour, les meilleurs lutteurs du Sénégal en lutte traditionnelle dinañu fa tase mbëkkante ci seen biir. Waaye nag CNG de lutte du ci wét benn yoon, daf ci ànd ak sponsor leader muy Eric Favre Sport Game, groupe bi nga xamante ne ni ñoo mujjee ñëw ci lamb waaye yokku lamb ba ñëpp yëpp. Bu leen ko fàtte de mbokk yi, bi mooy 24e édition du drapeau du chef de l'État.